Suñu jeeg bu baax bi de, Aji Laay moo ñu yebal. Jeeg jàmm ak njëriñ, nga xam ne ba mu toogee ba tey jógul, ñu ngi toog di muñal sama càmmiñ, di ko suturaal, di ko soutenir. Doomam nag jóge bitim réew barki Dembo Njaay, ñëw romb buntu kër yu bari ne sa doom la bëgg. Dégg naa sax ñu naan silmaxa la. Xam nga xale yi moom ñooy dugg fu ne, waaye bilaay bu ñu tàggu woon, man sama doom a ngi fi, sama doom mag ju baax ji ñu ngi fa.
Xale yi de moom fa ñuy dugg doo ko yëg.
Mu bàyyi ñooñu ñëpp fëgg sa buntu kër ne silmaxa bi la bëgg. Waaye xale yi moom, njaboot gi léegi njabootu kanaara la, dañuy jiitu rek ñu topp seen ginnaaw. Moo ñëwoon rek ak asaka yéeneem, naa ni mun nañ ko tuddee sarax rek, ndax sama doom ji si Malick ba rek dara maar alam loo kumba caam bañ penda ak bu kumba penda xaar yàlla bopp coor. Kooku buntu bu mu fëgg ñu ubbil ko ko. Kooku buntu bu mu fëgg ñu ubbil ko ko. Waaye nag gannaaw ba seen maxa bi la bëgg, ñu jàppale ko ci rek indi warugar yi, ndax ñun suñu jeeg jàmm ak njëriñ bi fu mu ñu yoon dañuy dem. Man ak sama mag ju baax ji nag fas yéene indi asaka yéene muy 1 million 500 nag.
Waaw, jërëjëf. Ñoo ngi sant Yàlla, Aji Kumba, di sant Yàlla bu wér, di julli ci Seydina Muhammad, di sant suñu ñaari waajur, di leen sant yéen tamit yéen fi fekk, di sant suñu jabar ju baax jële nga xam ne yàqalunu dara ba mu toogee ba tey jugul, yiir nanu, suturaal nanu, bëgg nanu, tubaar fakàlla macha Allah. Doomam dem bay takk jabar te mënoon naa tukki rek lang, waaye tukkiwul lang, liggéey lu mu liggéey, tubaar fakàlla, bàyyiwul ndeyam, bàyyiwul baayam, bàyyiwul ñun ak bàjjanam ñii, sagal nanu, suturaal nanu ba Yàlla def nag muy bëgg jabar. Buntu kër yi bari na, ndax xajoon na sama kër, xajoon na sama kër rakk ji, waaye ñooñu ñëpp mu teggi leen ni sa doom la bëgg. Tubaar fakàlla, xëy na lii la Yàlla dogal, waaye nag 1 million 500 bi amoon na fu mu dugg, waaye xale yi ñoom xam nga rek bu nuy dugg duñ tàggoo, ca fa nuy dem seeni waajur du ko yëg. Waaye nag ginnaaw lii la Yàlla dogal, kii 1 million 500 la moo ko jox sa doom ak sa kay yéeneem. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yeggale suñu yéene. Jërëjëf.
Sarax la ko def rek. Dëgg Yàlla.
Xale yi kat ñoom
maa dafa dajale sarax rek.
Waaw, waaye nag ginnaaw lii la Yàlla dogal, baax nañu boole sunu waaw.
Ñu may ko jabar bi.
Dégg naa seen wax bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Aji Laay de bu indiwuloon dara it, su bëggee kodd ma jox ko ko, ndax ku baax la. Ba tax na lépp lu ngeen wax ci mbaaxam am na lu ngeen bàyyi. Ba mu dëkkee ci gox bi ba léegi loxo bi dañu ci man. Waaye nag dégg naa say wax nga ne gumba ku dul sàkk sa bopp nag du la Yàlla bindee nga jël, loolu rek la. Waaw, Aji Laay de wax dëgg Yàlla gor la, géer la, ku baax la. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm. Kii ma leen di mayit, maa ngi ñaan Yàlla bu ngeen ko rëccu, Yàlla na leen fa jural doom yi barkeel.
1 million 500 de Adja ku ko indi xanaa njukkal la war naa doon.
Wala ñu jox lay teraanga.
Ah.
Waaye nag Yàlla baax.
Fii ndax yaakaar nga fi teraanga fii?
Ah, doy na waar daal, doy na waar daal.
Njukkal li moom mën naa bañ a ñàkk. Ni ngeen ko bëggee rek noonu laa leen koy defale.
Bu soobee Yàlla.
Yéenay wax ba fu ngeen bëgg rek.
War na de.
Jox leen.
Ah, njukkal li de xanaa bu ñu joxee 300 000 dañu yóbbu.
Allo, waaw Nogay, ci loo ne Sarr, yaa ngi si jàmm? Xanaa jaaxleeti rek, jaaxleeti rek. Wallaay maa ngi nii doog a jóge hôpital léegi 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 léegi, maag Mansour ñu ngi nii doog a jóge hôpital. Sama benn bu góor bi rek laa yóbbu woon. Ah, def nañ ay rajo, def nañ ay analyse, gisuñu dara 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 ci moom, gisuñu dara. Ah, fay bi cher na, cher na trop, parce que tey frais naa presque 350 000 ci moom. Xanaa jaaxle rek moo tax may woote, jaaxle rek. Waaw, Yàlla baax na. Ah, man dama yaakaar ne xëy na ngelaw moo ko dugg. Moom daal mu ngi nii tëdd rek di ma jommal, mu ngi nii tëdd.
Man daal mu ngi may jommal, jommi naa jaxet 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 fi mu toll nii. Damaa jaxasoo sax, xaw ma sax lu ma war a def. Waaw, woo naa Samba Diallo. Samba Diallo mu ngi ñëw, bu ñëwee dinaa xam lu jàpp sama doom.
Xam nga ne Binet damaa kontaan ndax sëñ Modou mii ku ma ni woon dina jógaat ci àddina duma ko gëm. Ku ma ni woon sëñ Modou dina jógaat ci àddina duma ko gëm, ndax sëñ Modou feebaram bi tollu woon na fi noo xamante ni kuñ la ni sëñ Modou dina jóg doo ko gëm. Waaye nag Yàlla baax na.
Moom rek moom moo jar a sant. Ndax ki moom bu la Yàlla baaxalee, teg la natt, bu ci wéree da ngay sant.
Dëgg la.
Xëy naa ne moom ma ko tegoon. Te itam mu ngi ci wàccaayu teggil ma ko, Yàlla na sax. Waaye ma di la seedale sa rakk ji. Gërëm naa ko, sant naa ko. Taxaw na ma biir, taxaw na ma biti. Lépp lu soxna war a defal borom këram rek defal na ma.
Waree fam la def.
Gërëm naa ko, gërëm naa la di wax dëgg Yàlla. Yàlla xam na ne gërëm naa la.
Da nga di jëkkër ju baax ci man. Waaye Marie, jugaay sëñ Modou bii li ma ci gën a neex mooy dew ma ci kenn di ko diis sama problème. Mel nu mu yow laa ñëw seet si wax la li ma metti ci feebaru sëñ Modou bi.
Dëgg la.
Gannaaw yow, Yàlla dong lay lal sama basang bee di ko ñaan ba ni ma Yàlla mayee li ma ko doon ñaan, sama jëkkër ji jug ci jàmm ak salaam. Ma naan alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaye dama lay xamal ni lépp loo julli fii ñaan ko, man sol naa ko sama dàll bii wër ko ci maaman yi. Maaman bu ma xam ci àddina taxaw naa fa ut ay ñaan ndax sëñ Modou mi jóg, ndax xam naa nag sëñ Modou fu mu la toll ak lu mu la jaral. Ndax nag bul fàtte ni fii la ma la waxoon rek laa lay waxaat, àddina la. Lu loxo def loxo mën na koo dindi. Te nag comme na nga ko waxee woon rek, dañuy jël suñu lépp wékku ko Yàlla. Waaye nag pareen saa yi gis nga defkatu lu bon yi, defkatu lu bon yi booy def lu bon day neex lool ba dangay yaakaar ni sax Yàlla dafa ànd ak yow, ndax Yàlla nag pareen saa yi day seetaan.
Yaay, yaay, yow laay waxal. Gis nga gémmiñ bu waxul dëgg wax leneen lu dul dëgg. Gis nga kii li ko dal waxu la ko. Kii li mu yéene doomu aadama yi kese moo këpp ci kawam.
Waaw mais gars yi looy teg nii?
Booy fa may ma rek, sama yaay il faut mu wax ko dëgg quoi.
Kii lan la yéene doomu aadama lu dul jàmm?
Déglu ma rek. Gis nga bërki démb dafay nelaw ba ay xaaju guddi tiit ci gént naan ma nu mu tuddati sëñ Modou xooma jëkkëru Binet bi, ndekete moom la demoon di ko liggéey ci sëriñ.
Kii daa xam sëñ Modou.
Mu ngi nii tëdd.
Sëriñ bi la.
Ba pare yamu ci mu xuloog sëriñ ba pare saaga ko. Kii loolu kese moo
yaa ko fekkee loolu yow. Am nga ci lu la leer.
Moom moo gént.
Eh Mbepe may ma jàmm. Yow ba ñu toogee ba léegi yaa ngi wax.
Naa la wax dëgg de.
Xoolal dama jógee hôpital ànd ak naqar, sama doom ji tëdd xaw ma lu ko lu tax mu feebar, nga bëgg maa rey nga wax mën nga nekk ah. Mansour bàyyi ma ah. Depuis ci oto bi ba ñu egsi fi yaa ngi may tuuri wax bu ma sonal.
Dëgg daal neexul.
Li ma nekk rek doy na ma. Kii ngi nii tëdd sama kaw, xaw ma ay dëmm ko jàpp, xaw ma lu ko jàpp, ma jommi li nekk sama bopp fi mu toll nii moo ëpp li ngay wax intéressé wu ma.
Sant Yàlla rek. Sant Yàlla bu baax. Marie. Ndax xam nga lan la mbaax mën a def ci nit?
Déedéet.
Mbaax benn caq la ci caqu valeur yi. Boo xam ne boo ko ràngoo day doon benn jikko boo xam ne mbooloo moo teew soo waxee ñëpp naw la, ndax dafay manifesté wu, ndax nit li ñu koy nawee ci jikkoom la, te jikko dafa manifesté wu foo toll. Moo tax ñu ñaan Yàlla musuñu ci iñaan, ndax boo xamee ne Loo iñaane nit ki, iñaane ko, du tere Yàlla jox ko li mu ko war a jox. Kon jaratul nga koy iñaane. Man nag loolu laa xam, moo tax mënumaa iñaane kenn ci kaw suuf. Bi ci des, àdduna bi ñu ne bu doon fas la, ma ne daa màmm ndax jëf yi ñaaw yi fi ne, te ñi ko war a karkaral ñu ngi ci biir àdduna bi. Kon du neex a karkaral. Bi ci des mooy ku Yàlla noppi ci yow, yàqu nga, ndax ku Yàlla noppiwul ci yow nag, dara mënul ci yow, rawatina mbindeef. Xëy na man Yàlla noppeegul ci man rek. Bakke nit bu dundam jeexee mu dem fekk ji boroomam. Kon li am solo mooy ne suñu amin jaar yoon te sell, ndax nit day xam, day nangu muur bu jeex ak lu wërsëg newul. Wax dëgg Yàlla, yow it gërëm naa la bu baax, sant la. Mat nga mag ju am solo. Waaw, Yàlla Yàlla barke la.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla mottali sa yéene.
Amiin, amiin.
Bindal.
Waaw.
Boo noppee nga wax xale yi ñu puus si taatu fenêtre bi.
D'accord.
Sànq bu léegi ñu ngi coow di bàyyi rek, budul ma ne dëkkandoo yi.
Gis nga sama doom ji, fekkee ne dama ko jàpp mbaa dama yi bëgg ko lekk, dinañu naaw fër.
Moo jàpp boppam.
Déglu sa mère tamit.
Yaay.
Mu naa ma sëriñ.
Dafa neexul ci xol quoi.
Waaw, déglu sa yaay la.
Ana Binet?
Xaritam nga, na nga ko yedd. Ki dama sonn, daf ay wax la may tuur.
Kii di déliré sànq ba léegi, kii di déliré sànq ba léegi, Binet, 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 Binet.
Mat naa yor ma tuur ay wax.
Wala ma Binet.
Gis nga, wuyul, wuyul. Man li ma la wax xam naa ko, may bokk ak moom benn mbàjj.
Dëmm doon ko jàpp, dara jàpp.
Dëm.
Dëmm na ku mu jàpp di nga wax. Gis nga Binet Njaay, ba mu duggee ci sama kër gi ba léegi, Binet samay doom kenn kenn wératul, ñëpp a ngi tëdd feebar. Man mii ndeyam ñaata yoon laa tëdd diggante Binet ci kër gi. Binet bu nekkee sama biir kër gi du ma nelaw ba bët set. Te Mansour, li ma def ba Binet génn sama kër gi, man ndeyu mi li muy toog man maa ko xam. Waaw.
Doom jàmbur la.
Bëriwul pexe de, li ci kanam raw li bët.